أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
همة رسول الله عن راسي يوني وعن حسن وعن تراسي ما أنت الشيطان والماسي ناوي ألين النوم أو نهاسي مد لي التورى بلا إنجازي من قاد لي أمن بلا إيجاز دها سكور الله دون باسي كون الإله لي بلا التباس. لله كل بلا وسواس وقست مخجل أبي نواسي هداني الله بلا قفاسي وقاد لي ردوان في أنفاسي إذا كتبت اهتز هرس الباخي والسبعات ملائك اتباخي لسان سكريا وسكري رافخا للأرس والكرسي وفخا لسان سكريا وسكري رافخا للأرس والكرسي نورا وفخا لبي منور بنور الوهي وقاد لي خير علوم المهي أنه والعروض والبيان لي سلبت ولي بيان حرب من كتابة المدور وبأرافي تتقنى النور حرب من كتابة المدهور وبعروف تتغنى النور حرب من كتابة المدور وبأرافي تتقنى النور جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لو كن فيكون ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك سقيتني إلى جنان.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, agsiwaat nañu ak yéen ci beneen bërëb. Bërëb bi nag génnul jumaay Touba, jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, wante bërëb bi fi la ñu def lépp lu bokk ci jumtukaayu xarala yu yees yi ak lépp lu jëm ci sonorisation bi nga xam ne moom moo nekk fi ci jumaa ju sell ji, ak lépp loo xam ne ay waxtaan la wala loo xam ne dañu ko bëgg a fësal. Gis ngeen régie yaa ngi nii ak machine yi nga xamante ne nii ci la ñuy liggéeyee, lépp rek ngir méngale liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, parce que xam ngeen ni jamono bu dee dox da ngay dox ànd ak moom. Lii ci liggéey bi la bokk, lii ci liy fësal liggéeyu Serigne Touba bi ci la bokk. Ba tax na waa daayira bi itam bàyyi wuñ ci dara, dañu ñu benn effort ngir def rek lépp loo xam ne day méngale liggéey bi ak di ko gën a yombal. Gis ngeen waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen doon tegal sànq, ni nga xam ne la ñu koy defee, ni ñu koy monter ci machine yi. Kon duñ defee lu ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo yor jumtukaayu xarala yu yees yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey fii ci biir jumaay Serigne Touba ji.
بمياه خيبك يا من قاد لي خيرا يا سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك ما هيوبي وما يفاسي من غاد لي سكور في أنفاسي حمدت ربا قد ما غد ناسي مؤيسا مني ملل القناس مد لقتي مخجل.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Yaakaar naa image yi dañuy waxal seen bopp. Gis ngeen li nga xam ne moom moo xew ci jumaay Serigne Touba ji fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ndogu yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma bis bu yàlla sàkk ci weeru koor gi dañu ko fi amal. Waxoon naa leen mbir mi yemale wuñ ko rek ci ndogu yi, waaye gis ngeen waxtaan yu am solo yi nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu invité woon ni ki tey ji ak bis bu nekk itam moom la ñuy waxtaan fii ci biir jumaa ji. Yéen a gisal seen bopp mbooloo mi nga xam ne bàyyeekoo nañ ñëw fépp Ci biir réew bu Sénégal, parce que xam nga ni Touba Carrefour la, dëkk la boo xam ne nii ñëpp ñoo fi daje si ngir barke bi fi nekk, ñu ñëw di fi barkeelu si fii ci dëkku Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Waaye nag duñu jeexalagum émission bi te amuñu sequñu waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Ablaye Diop, bokk ci ñu yor lu jëm ci wàllu communication bi ci waa daayira Muxaddamatul Xidma, mu wax ñu yenn anam la ñuy organiser li nga xam ne moom moo di ndogu yu mel nii, parce que xam nañu du liggéey bu yomb, liggéey la boo xam ne dañu koy liggéey toute une année ak équipe bu nga xamante équipe bu suudewu, bu bëggante lay doon, boo xamante ne nii bu bëgg Serigne Touba la, bu bëgg itam li ñuy def la doon, parce que xam nañ ni liggéey bi soo ko bëggul rek itam doo ci mën a nekk. Waaye jàpp naa ni itam murit bu ci nekk war ngaa bëgg di liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul guddi ak ngoon, suba itam ak li nga xam ne moom moo di bëccëg. Kon xam naa sans plus tarder rek dañuy ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Ablaye Diop, mu andil ñu détails yi nga xam ne moom moo gën a sew ci biir liggéey bi. Kon ci kanam tuuti ñu ànd ak Serigne Ablaye Diop.
من بيبا جملة الأكياس مد إلي من له جناسي بسارة إلى أدناسي ديني تويد إلى ناسي بسنة الماء هنا أناسي.
Xam nañu ne organiser lu mel ni yombul, rawatina tous les jours, bis bu nekk ngeen di organiser ay ndogu. Loolu naka ngeen def ba di ci génn?
Waaw, jërëjëf. Ni nga ko waxee, ku gis mbooloo mu bari mi ak organisation bi, lu mel noonu dana la yéem. Waaye nag xam nga daayira Muxaddamatul Xidma déjà dafa nekkoon daayira boo xam ne dafa suude woon, ndax liggéey bi daf cee yokk si, waaye doon woon seen liggéey boo xam ne moo leen taxoon jóg. Comme ñoom ñoo yoroon organisation jumaa ji, te ñu ngi composé wu lu mat 250 personnes yoo xamante ni ay membres lañ, yoo xam ne ay membres actifs lañ, donte am na yeneen membres yoo xam ne membre associé lañ, waaye membre actif yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji moom 250 personnes lañ. Te ku nekk xam na ne ñoom ñëpp daanaka ay jàngalekat ak ay jàngkat ñoom ñoo ko composé. Te ci jamonoy vacances lañ ne, moo tax dañuy am temps wu mën a organiser lu mel nii. Moo tax ci biir mbooloo moomu la ñu jël liggéey bi xaaj ko mu nekk ay commission. Commission d'organisation ñoom ñooy organiser lu aju ci ndog yi, maanaam ci waajtaay yeeg lal beeg lalli beeg teg bagage yeeg yooyu, ñoom ñoo ko yore. Ñoom 9h ci suba lañ fi xëy si, fi la ñuy nekk ba 23h. Nga xam ne daanaka seen liggéey bu mujj mooy defar hygiène bi, mooy fi ñu doon dogee ñu wëlbati ko, menaçaat ko, bale ko ba mel ni ki yoon bala ñoo julli gee. Ñoom nga xam ne bu ñu jullee ba naafile ba pare, ñoom ci la ñuy tasaaroo dem. Waaye am na beneen commission boo xamante ni commission communication la. Ñoom ñoo yor tasaare xabaar yi nga xamante ni mooy bàyyi ko ci biir jumaa ji, rawatina ci lu jëm ci wàllu ndogo yi, ci site internet yi nga xam ne ñoo fi ne, ak rajo ak télévision yi nga xam ne dañuy def direct, ak ñi nga xam dañuy def reportage. Ñoom ñooy yombal fexe ba information bi tasaaroo. Ñoom ñu ngi composé wu ci ay 12 éléments. Am na itam commission sociale boo xam ne ñoom ñooy fexe ba ndogu yi tasaaroo, ba mbokki talib yi nga xam ne bëgg nañ cee dugal seen loxo, ñu fexe ba yëg ndogu yi ba mën cee dugal seen loxo. Am na itam commission boo xamante ni ñoom ñooy secrétariat général. Secrétariat boobu ñoom li ñuy def mooy ñoom ñooy bind lépp lu aju ci mbind ci biir daayira bi. Moo xam lettre bu ñuy bind invitation la, wala lettre de communiqué la, wala lépp loo xam ne ab mbind, lettre de réponse wala de remerciement bu mu mën a doon, ba ci programme bi nga xamante ni mooy programme conférence yi, ñoom ñoo koy bind, ñoom ñoo koy tappee. Waaye am na commission culturelle. Ñoom commission boobu itam ñoom ñoo yor lépp lu aju ci waxtaan yi. Xam nga ren dañu programmer 30 jours yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi, incha allah, yëpp ñu wut 30 thèmes, tànn ay conférenciers yoo xamante ni chaque jour après 17 heures la ñuy tàmbali traité thème boobu ba mu jeex, ak ay fatwa ci biir. Commission boobu ñoom ñooy saytu lu mel noonu. Waaw, kon nga xam ne ci tënk boo xoolee noonu la ñu séddale liggéey bi ngir mu gën a woyof, ngir itam mu gën a nosu. Ndax liggéey bu mel nii, rawatina ci jumaay Tuuba, boo ko nosul rek yaakaar naa dana bari anarchie, ndax mbooloo mu toll nii pour organiser leen dana kii. Ci biir waa organisation nag, ñoom ñoo am ay sous commission ci biir, ñoo xam ne ñoo yor wàllu sécurité, ñoo yor wàllu intendance war a denc bagage yi, ñoo xam ne ñoo yor wàllu restauration, ñoom ñooy yor cuisine bi, ñoom ñooy indi, ñooy préparer affaire yi. Am ñi nga xamante ni ñoo def mise en place bi, ñoom ñooy teg xéewal yeeg yooyu. Kon noonu lañ organiser mbooloo mi ba nga xam ne liggéey bi dana woyof, dana woyof. Waaye lépp nag li ko lal mooy ñun ñëpp dañoo bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu tax a jóg, te mooy liggéeyal Serigne Touba. Ñoo xam ne nag liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jóg te mooy seen bëgg-bëgg, yaakaar naa pour ñu séq ab liggéey, liggéey ba tege ci yoon, lu yomb lay doon.
Sans doute waxoon nga ma ni daaw seen budget dem na ci plus de 10 millions de francs CFA. Ren nga ni ma budget bi peut-être sax doublé na loolu. Nit ñi duñu bàyyi di laaj yéen xaalis boobu fan ngeen ko jëlee, ndax xalif général ku lu murid moo leen koy jox wala da ngeen def ay effort rek bu mën a récolter xaalis bu bëri boobu noonu?
Waaw, daaw suñu budget àggoon na ci 11 386 000, moom lañ dépensé woon daaw. Waaye yaakaar li tax ma ne la ren yaakaar naa ne dana ëpp loolu mooy déjà daaw dañ doon suñu dernier jour ay 1500 personnes lañ doon am. Mais tey jii nii rek am nañu 3000 personnes yoo xam ne recensé nañ ko, yoo xamante ni fi lañ doge. Kon déjà suñu coût budget tey journée bi rek mi ngi ñu coûté 562 000 francs, 562 000 francs. Kon loolu boo xoolee, boo jëloon 562 000 te yaakaar naa dana ko romb, xëy na suba mën na ko romb, ginnaaw suba mën na ko romb. Tey boo ko jëloon multiplier ko par 30 rek dana romb kon 11 millions yi ñu taxawoon daaw. Looloo tax ma ne jàpp naa ne ñun ren xëy na 20 millions wala lu ko romb moom la ñu kii. Waaye budget boobu li nga ci wax te mu mat a leeral mooy dafa doon budget boo xamante ni nekkul ci loxoy kenn. Daayira Muxaddamatul Xidma li ñu séq ak sëriñ bi mooy dem laaj ko ndigal, dem laaj ko ndigal ci ni yoonu murit di doxee, ndax du ñu def suñu ñoo def lenn loo xam ne teguñ ko ci ndigal. Suñu demee ba mu yeesalaat ndigal loolu, dañuy delloo si nag ndigal li nag fas yéene koo seq ak taalibe yi. Loolu la yëf yi di demee. Nga xam ne yëf yi dañ ko ubbi bëgg mu doon yëfi murit yëpp. Nga xam ne bu nit ñëwoon sax ne dañoo bëgg ngeen jox ñu budget bi man dong man ma def ko, bu boobaa ñun duñ ko nangu. Ndax li ñuy bëgg mooy mu doon lépp ñëpp, nga xam ne du doon lenn kenn, lu ne ku ne da cay nekk, mu doon yëfi taalibe bi yëpp, ku ne gis ci sa bopp. Ka mën a joxe ay ñetti mburoom andi, ka mën a joxe 2 junneem andi, ka mën a joxe 20 junneem andi, noonu lañ koy defee. Siq ko nag ak kilifay dëkk bi, ci kilifay dëkk bi lañ tàmbale. Mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, xëy na duñu bëgg ku tudd seen tur, waaye ñoom ñëpp ku ci nekk yónnee si nga fi sa addiya ngir ñu defal la ko ci liggéey bi. Noonu lañ ko seqee ak taalibe yi. Kon budget bi foofu rek lay jógee, ci biir murid lay jógee, jógewut feneen.
Man sax bi ma fi nekkee am na émotion boo xam ne jóge na ci ma ne ma gisee mbooloo mi, sama xel dem ci liggéeyu Serigne Touba bi ba presque xaw naa ci sax bëgg a jooy. Yéen ñi ciy nekk chaque jour amu leen vie de famille, naka ngeen koy dundee?
Waaw, niñ koy dundee mooy li ngay yëg rek lañ ciy yëg. Loolu sax mooy tax mooy yokk suñu pësteef, ndax daanaka bis bu set nga gis lu lay yéem ci liggéey bi ba tax yow suba suba nga bëgg a jaajuwaat. Jaral na la sax bàyyi. Am na si ñoo xam ne dañu bàyyi seen liggéey spécial ci weeru koor yi, ci ay société lañ nekkoon di liggéey, ñi nekk ci ay entreprise, ñi nekkoon ci yeneen métier, mais dañoo bàyyi seen métier yooyu sax weeru koor yi nga xam ne daanaka moom la ñuy jël seen congé. Seen congé bi ñu waroon jël weeru koor lañ koy jël ngir ñëw jàpp ci liggéey bi. Émotion boobu ngay yëg moom la ñun ñëpp moom la ñuy yëg. Li ñuy yàgg-yàgg ci liggéey bi, bis bu set nga gis lu la ci yem. Waaye mbirum Serigne Touba moom moo demee noonu, tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Te it képp koo xam ne lebal nga ko ker mu fay la guddi, loolu rek daanaka yëg-yëg boobu lañ ci am ñun ñëpp, mooy yëg-yëgub nag xam ne Serigne Touba lennam tuutiwut, lu baax lu mu mën a doon fu mu mën a jóge day dox te ak seegut, waaye fii la jëm si ci Serigne Touba. Ndax ku gis jëf ji masoon a dem Makkatal Mukarrama wala nga dem Madinatul Munawara gis ko foofa, da ngay xam ne Serigne Touba doon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fànn yëpp, te mu waxal na ko boppam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa tànnoon xaadimu rasul, nekk xaadimu rasul, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu amit dana ci tibbal Serigne Touba.
Xam naa kàddu tëj lay doon, wan appel ngay lancé ak lan mooy say doon mooy doon sa kàddu yu mujj?
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy di dollee soññee ak a sant, di sant mboolem ñi nga xamante ni jàpp nañ ci, tàmbale ko ci kilifa yi ba ci presse bi. Vraiment presse bi itam jàpp nañ ci, ndax liggéey bu mel nii lii tax mu gën a mën a am solo mooy fexe ba tasaare ko ba mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ni ñu tasaaroo ci àddina bi. Te ku ne da gis na wax dëgg yàlla événement yi fiy xew fi ba diaspora bi fépp, nit ñi dañuy woote dañ koy seetaan di ko rafetlu. Loolu itam ay jéego la boo xamante ni ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di continuer di lancer appel rek, di leen xamal ne daal liggéey bi moom liggéey bu ubbeeku la boo xam ne dañ koo bëgg a bokk ak taalibe yëpp. Fu taalibe nekk ñu ngi lay lancer appel nga ñëw dugal ci sa loxo ak noo ko ci dugale rek, ba ci xalaat boo xam ne sax dana améliorer de organisation bi, loola sax xeebuñu ko. Liggéey la boo xam daal ñun dañ koo seq ak ñenn, bu ñu ne sax yëfi waa daayira Muxaddamatul Xidma la, waa yëfi murid yëpp lay doon.
Kaddu googu daal laay lancé ñëpp, di santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, tàmbale ko ci xalif général des mourides ba ci mbooleem njabootuk sëriñ Touba gi yëpp, di sant mbooleem waa presse bi, di sant itam mbooleem commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira Muxaddamatul Xidma, bàyyi seen i liggéey, bàyyi seen i guddi, bàyyi seen i bëccëg, lépp ngir liggéey sëriñ Touba bi. Yàlla na leen sëriñ Touba fayal boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ma bala ñëw tëj, maa ngi doon dégg ñu ne président Macky Sall daf da ngeen ko invité pour mu ñëw ndogu si fi. Xibaar boobu naka la demee?
Waaw, loolu xam naa ne am na ci ñu koy dox ci ñoom, ci ñoo xam ne xëy na ñu ko jege lañ te xëy na nekk ci dëkk bi, ñoo xam ne bëgg nañ mu ñëw seet si liggéey bi. Waaye nag ba fi mu ne nii nag amaguñ ci confirmation bu leer ci ne moom dana ñëw. Waaye incha allah buñ ko amee rek danañ fexe ba ngeen jot ci yéen ñi nga xam ne yéenay tas xabaar yi.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop. Sëñ bi na nga def?
Sant sëñ Touba rek.
Tur bi naka la?
Sëñ Naar Ndiaye.
Sëñ naa, naka nga gisee ndogu yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy organiser ak lan moo la si gën a neex?
Ah, maanaam lii moom nekk na lu am solo, lépp sëñ Touba la rek. Ñu jàppee ko liggéeyal sëñ Touba rek, xam ne sëñ Touba moom ëpp na lu toll nii, ñu jàppee ko noonu rek.
Suñ ci doon yokk wala tey ñu ci am ay coppite, lan lay doon ci yow sa xalaat?
Ah, man ni ma ko gisee moom lépp jag na moom.
Lan ngay wax murit yi nga xam ne war nañoo liggéeyal Serigne Touba, naka la ñuy def ba dugal seen loxo si liggéey bi?
Liggéeyal sëñ Touba moom moo ngi koy da nga koy awee ci jumaa ji rek, wala ci xasida bi moo fi ne, ñaar yi moo fi nekk, moo fi des.
Jërëjëf. Noo tudd?
Ablaye Niass.
Dangaa ndogu si Ablaye?
Man ndogu si ma de.
Ah?
Waaw.
Naka nga gisee ndogu yi?
Neex rek.
Lan moo ci gën a neex, mburu yi wala café yi wala lan?
Mburu yi gën a neex ak kafe yi ak meew yi ak ginaar yi.
Est-ce que ndogu yi ngeen di am fii mën ngeen koo am seen kër?
Déedéet. Fee dàq.
Lan ngay wax waa daayira Muxaddamatul Xidma mi organisé li ak liggéeyu Serigne Touba bi?
Xanaa dina ñaan rek ñu yàgg fi, di sant Sëriñ Tuubaa rek.
Jërëjëf, merci. Tur bi naka la?
Mouhamadou Samb.
Ndax dangaa ñëwoon fii ndogu si wala dangaa def say ziar rek ndogu fekk la fi nga dog fi?
Ñaar yëpp def naa ko fi, ñëw naa ziyaara si, ñëw ndogu si waaw.
Est-ce que c'est la première fois nga ñëw def ndogu bi?
Bii mooy ñaareel bi yoon. Daaw defoon naa ko fi, ren defaat naa ko fi.
Naka nga gisee ndogu yeeg organisation bi?
Tubaarkàlla, moom kay Serigne Touba moom du nit, ndaxte lii mu def maanaam dafa nekk loo xam ne nii kuy nit mënoo ko, ndaxte jumaa joo xam ne nii ni mu toll rek mbooloo di jóge fu nekk nga koy jox te yàlla rek tax, Serigne Touba rek moo ko mën, keneen mënu ko kurul Serigne Touba.
Naka nga gisee liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ak boo doon leen ñaax ci lan lañ ci war a yokku ak lan lañ war a gën a améliorer waat, lan lay doon?
Moom daal fi mu toll nii ni ma gisee nii de moom lépp mat na, xanaa di gën a sant bu baax comme ni ko sëriñ bi di waxee toujours rek, ndaxte maanaam lii nga xam ne dafay liggéey ñu sase leen ko ñoom ñu koy liggéey, te yoonu murit dafa laajoo nit ku nekk soxla ku la sas, comme sëñ Touba dafa ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya. Léegi nag ñu wëlbatiku ci xitma googu, te xitma googu maanaam jëmm koy def, te dafa ne hal adullukum, yàlla dafa ne hal adullukum ala tijaratin tunjikum, ñu ne waaw, mu ne tuminuuna billahi wal yawmil axir wa tujaahidu bi amwalikum wa anfusihim wa tujaahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusihim. Ñii di def ci seen alal, ñii di def ci seen jëmm. Ñun tamit ñun ñii nga xam ne ni ay ndonga lañ, ñun ñu ñëw ak suñuy jëmm moom fas yéene ndogu bu baax a baax ci xéewal gi, di ci ñaan xéewal gu yaatu ak képp koo xam ne gis nañu nag yàlla na la yàlla fekk xéewal ko foofa nga nekk ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf. Na nga def soxna si?
Maa ngi fi rek.
Tur bi naka la?
Soxna Ami Diop.
Dangaa ñëwoon ndogu si jumaa ji?
Waaw, damaa ñëwoon xool si ndogu si ndogu li.
Naka nga gisee ndogu lii ak ni ko waa Muxaddamatul Xidma di organiser chaque jour?
Ah, tubaar fakàlla moom, ndax damaa kër ga laa suñu kër laa daan ndogo, waaye damaa gis ndogu li rek ma ne foog ma ñëw xool si ba xam nu ndogu li demee si biir jumaa ji. Ma ñëw xool na, waaye tubaar fakàlla ndogu li moom.
Kon c'est la première fois nga ñëw def fi ndogu?
C'est la première fois.
Naka nga ko gisee, lan lañ ci war a yokku ak lan moo ci gàllankoor yi ak lu ci gën a rafet ci yow?
Lépp moom rafet na, lépp moom rafet na. Dañuy ñaan rek suñu borom jàpp ci mu gën a yokk waaw.
Ok, jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision Touba Média, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak seen télévision Touba Média. Yaakaar naa image yi ngeen seetaan jarul commentaire, gisal ngeen ko seen bopp ci suba ba léegi ci jumaay Serigne Touba ji, di ci barkeelu bu baax a baax itam, di yaakaar na yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel barkeelu ngeen ci yéen itam. Xam naa ni fépp fu murit nekk itam ci biti réew bu Sénégal, xolam mi ngi fi bëggoon rek dikk séq ak ñun li nga xam ne moom moo di ndogu li nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy organiser bis bu nekk.
Nekk yaakaar naa déggal ngeen seen bopp li ki nga xam ne moom moo di Serigne Ablaye Diop, bokk ci cellule communication bu daayira Muxaddamatul Xidma, ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mu di loo xam ne nii lu yéeme la. Lu ëpp 3000 ci ay nit ñëw fii ngir di fi xéewlu, di fi ndogu si. Xam ngeen ni loolu, mbokk yi, lu yéemee yéeme la. Ñun ñi nga xam ne sax ñun ñoo fi nekkoon tey jii ànd ak ñoom liggéey bi, am nañu émotion, suñu xol tooy na bu baax a baax a baax. Waaye liggéeyal Serigne Touba moo mel noonu, comme ni ma ko waxee woon, tey Serigne Touba ju nekk day gàcceel ëllëgëm. Xanaa rek di sant bu baax a baax, di wax ndokk ba ñu àndeek Serigne Touba Mbacke, ndokk itam ba ñu àndee ci liggéeyub Serigne Touba Cheikh Bamba Khadim Rasoul bi. Kon nag lii lañ leen andiloon ci li nga xam ne moom moo di ndogu lii nekk fii ci jumaay Touba, ànd ci ak seen web TV alazhartouba.com ci seen émission zone 28. Xam naa nii rek lay demee, di ay dossiers yoo xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen ci biir koor gi. Buñ jógee fii dañuy ànd ak yéen fi nga xam ne moo di ndoguy Baay Faal ye beneen yoon incha allah. Di gërëm bu baax équipe technique bi nga xam ne ni àndoon nañu ak ñoom niki ca suba ba léegi. Bokk na ca ñooñee Serigne Cheikh Samb, bokk na ca ñooñee itam ñu bëree bëri ñoo xam ne mënuñu leen a lim, ñoo xam ne jàppanal nañu liggéey bi. Leen sant bu baax, leen gërëm, leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen yu demee ni ki nii, di ay liggéey Serigne Touba, di ay xidma. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك، سكرتني عند جميع جندك.